Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.
Ñu ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, bàyyi la nga nuyu ñu lay seetaan. Tey ñu dalal sa rak, sa doom, comme ni ñu koy waxee, muy Balla Gaye numéro 2, def ak moom à la une. Ginnaaw bi nga nuyoo ñi nga xamante ne ñoo lay seetaan, yéen kàddu témoignage nga mën a jël yëkkati jëmale ko ci jëmm ji muy Balla Gaye numéro 2, ginnaaw bi nga nuyoo ñi lay seetaan.
Jërëjëf Lamine, nuyu naa la, nuyu bu baax ñi may seetaan, téléspectateur u Lutte TV yëpp. Maa ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu Sénégal yëpp, di nuyu aussi le grand champion Balla Gaye numéro 2, l'empereur de la lutte sénégalaise. Aha, Lamine.
Sa diggante ak Balla Gaye numéro 2 kañ la?
Waaw, Balla Gaye nag dañoo judd rek xamante. Xam nga ñoo bokk benn secteur bu ñu juddoo, muy Géejawaay Sam Notaire. Moom fa la juddoo en 86, man fa laa juddoo en 79. Mu juddu nekk suñu rak, ñu màggandoo ci benn secteur, ci benn koñ, mën naa ne ci benn gox, ci benn quartier, muy Géejawaay Sam Notaire. Kon suñu relation yi dañoo judd rek fekkante, xamante. Kon lu yàgg la. Ku yaakaar ni sport moo ñu boole wala làmb, da nga xamul rek fi ñu dëkk ak fi ñu juddoo.
Kon relation am na bien avant mbër di nekk.
Bien avant, ndax Balla Gaye judduwul rek nekk mbër. Bi muy judd 86, man mi ngi ma fekk Géejawaay. Donc yaakaar naa ne suñu ay relation moo jiitu suñuy juddu, te suñu papa yi aussi ay xarit lañu woon, ay dëkkandoo lañu woon, ay am di jàmm lañu woon.
Bi muy nekk mbër, yan moment nga commencé di jëflante ak moom? Parce que bu nga xam Aziz, xam ne Aziz Ndiaye bu Fass la woon. Mais ba benn moment mu jël léppam dénk la ko. Ci yan moment la la dénk boppam? Ci yan circonstance?
Waaw, Balla Gaye bi muy nekk mbër, nekk mbëru mbapat laa ko xam en tant que mbër, ndax man seetaan naa ay combat mbapatam yu bari, surtout Géejawaay, arrêt Double Less, terminus P5, seetaan naa fa ay mbapatam, daan ko suivre. Père Balla Gaye di leen yóbbu moom ak ay Double Less, ay mbapatu Max, ay yeneen mbapat yu bari yoo xam ne man daan naa ko seetaan ci drapeau Papa Diop. Ay mbapat yooyu yëpp yu bari seetaan naa ko. Ma xam ni doomu Double Less moo nekk ci mbapat yi di bëre. Yàlla di ko dimbali ba 2004, 2003, defe naa 2004, 2005 ci la Balla Gaye dugg ci làmb. Man boobu maa ngi dugg ci làmb en 2004, nekk promoteur. Ñu xamante comme ni nga koy faral di déggee rek. Balla Gaye man maa ko njëkk a yóbbu salle de musculation ci Sénégal. Mu nekk jeune espoir, nekk mbër mu ndaw muy bëree bërentu. Ma jël ko yóbbu ko benn salle bu nekk Oncle Sam, mi ngi nekkoon Castor. Yékini moo fa daan entraîner comme champion. Ma jël Balla Gaye yóbbu ko foofu pour mu mën fa jàng musculation, entraîner fa. Booba ak léegi mën naa ni am na 20 ans. Kon relation yi yàgg na, jàppante bi yàgg na tam, wax dëgg Yàlla.
Moom ban genre nit la?
Waaw, Balla Gaye mbër la ci biir làmb ji. Boo ko gisee ci biir làmb ak ci biir face à face, ku am xadar la, ku am Maanaam rigueur ci jox métier am ak, ndax bu ñëwee ci face à face day jox métier bi ak yëkkati ko ci beneen niveau.
rigueur.
Bu ñëwee combat aussi day jox métier bi ak xam. Mais en dehors de la lutte, nit bu simple la, nit bu oyof la, nit bu yaru la, nit bu am écoute la, bu am kilifa la. Kon mun naa wax ni c'est une personne exceptionnelle, nit bu mën a def la différence des choses la. Xam na bisu làmb lan la laaj, wala bu jëlee contrat war a def face à face lan la war a def, ak su loolu lépp jeexee ban Balla Gaye ngay am. Maanaam mën nga wax Balla Gaye dafa am, Omar Sakho am. Su dee bëree Balla Gaye la, su làmb ji jeexee Omar Sakho la koy doon. Loolu moom xam naa ko te ràññee naa ko ci moom aussi.
Yan circonstance ngeen dund yoo xamante ne ñu jafe woon la ci moom, mu marqué la trop, ak moom moment yooyu nan la ko doon dundee?
Waaw, Balla Gaye nag yàgg nañu ànd ak moom, mu am ay gloire ba mun naa ni man Balla Gaye raar na combat bu mu bëre te ànduma ak moom. Bi ma ci mën a jàpp dëgg-dëgg mooy combat am ak Moustapha Gueye. Nga xam ne boobu man dama yàgg ànd ak Fass avant Balla Gaye di nekk mbër. Moustapha Gueye nekk suma xarit, nekk sama mbër.
Ma war a ànd ak moom ba ses derniers combats. Man damay nit boo xam damay sàmm kóllëre. Li ma dëkk dëkk Géejawaay, amoon naa kersa ak ruseel ak sàmm sama ngor ni Moustapha Gueye du ma ànd ak moom ba benn combat dese ko ma koy lâché, parce que am nañ mbër bu dëkk Géejawaay bu génn, kon naa bàyyi Moustapha Gueye ànd ak moom. Suñu famille ñu waxtaan, organisé wu ni ñi daan ànd ak Balla Gaye yëpp, muy ñoom Baye Ndiaye, ñoom Masata, ñoom Khalil, ñoom Badou, ñoom ñëpp nañ dem ànd ak Balla Gaye. Man mi nga xam dama doon ànd ak Moustapha Gueye, naa dem continuer ànd ak moom. Ñu ñëw ci stade bi, man ma indi Moustapha Gueye, sama ñoom rakk Baye indi Balla Gaye, ku nekk taxaw ci cumikaayu kenn ba Yàlla dogal li muy dogal, Moustapha Gueye génne par la grande porte, carrière am jeex. Ñu tàcc ko, félicité ko. Ci guddi googu man maa jël suma téléphone woo Balla Gaye mu waxtaan ak Tafa Gueye ci guddi gi. Carrière Tafa Gueye jeex, ñu continuer nag jox Balla Gaye 100% ci liñ ko war a jox, di ko accompagner, ànd ak moom mu bëreeg Baboy, ànd ak moom mu bëreeg Modou Lo, ànd ak moom mu bëre ak Tyson, ànd ak moom mu bëreeg Yékini ba nekk roi des arènes. Ñu ànd ak moom ci gloire yooyu yëpp. Après les gloires nag, ànd nañu ak moom ba mu bëreeg Tapha Tine daan combat am ak Bombardier, ñëw nattu am mu ne am benn descente aux enfers. Situation yi compliqué trop ci moom ba jëmmi jamono sax amoon nañ jafe-jafe suñu ay diggante, ndax diggante bu nekk day am jafe-jafe, mais Yàlla suñu borom defaraat ko parce que du diggante bu war a yàqu. Mais Balla Gaye, man maa ngi ko gën a jàpp dëgg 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 bi mu nekkee ci jafe-jafe yi, parce que ànd ak nit ci gloire, ànd ak nit ci ay victoire, ànd ak ay nit ci bànneex yomb na. Mbër suy am ndam di am bànneex, bunt yi day ubbeeku, ñëpp dañuy ñëw.
Dëgg la.
Waaye su nekkee ci jafe-jafe nag, ñi ko bëgg te fonk ko dëgg-dëgg rek lay gis.
Dëgg la.
Ñu ànd ak moom ci ay période yu métti yoo xam ni bi muy bëre ak, ndax Balla Gaye dafa am défaite ci Bombardier, am ko ci Eumeu Sène, war a ñëw bëre Gris Bordeaux, jóge ci gàddaay Sa Thiès, bëre ak Boy Niang, Boy Niang daan ko. Balla Gaye war a bëre ak Gris Bordeaux ci ay conditions yu difficile yoo xam ni yu métti la, munoo ko nettali parce que dafa métti woon ci côté am. Ba pare ñun ñu amoon ci moom ñeewante. Ci moment boobu nag man laa gën a téye Balla Gaye, laa gën a sacrifié wu pour ànd ak moom, parce que boobu ñëpp bàyyi nañ, ñu bari wan nañ ko ginnaaw, ay nit de valeur rek ñoo fa desoon. Ci laa waxtaan ak moom, récupérer ko, jële ko Géejawaay, indi ko suma kër Mamel. Ci durée un mois ci lañ ànd préparé Gris Bordeaux ba Yàlla suñu boroom defal ko sutura, mu génn ci combat boobu difficilement avec une décision arbitrale ci wàllu point. Bi ñu fa jógee aussi itam, ci la Yàlla commencé ñu dimbali ñu, ñu am Modou Lo, préparé ko ci condition yu bien, mu dem INSEPS, ñu jël lépp lu ñu xam ak lépp lu ñu mën def ko ci ba Yàlla sutural ko, may ko ndam. Gëm naa ni phase boobu phase bu difficile la woon. Moment bi Balla Gaye di bëre Gris Bordeaux, premier combat bi, ku amoon sa junni doo ko teg ci Balla Gaye. Ñi faraloon Balla Gaye bariwul, ñi amoon ci moom yaakaar bariwul, mais ñun ci moment wu jafe-jafe ci lañ ko gën a jàpp. Moom tam mu nekk nit ku reconnaissant. Balla Gaye ay qualité am, reconnaissance laa ciy jiital parce que xàmme na, ràññee na. Nit la bu mën a joxe cër, nit bu am respect la, nit la boo xam ni daf lay jox cër ba yow sa bopp doo moom sa bopp. Man moo tax cër boobu mu ma jox, moo tax ay mbiram du ma ci demee sago. Man mbiru Balla Gaye, su ma ci waroon def benn, dama naan junni laa ci war a def. Su amee combat, damay fàtte suma daraja yëpp, fàtte sama personnalité, fàtte manteau bu mu mën a sol, mun naa ko simmi ngir victoire u Balla Gaye, parce que loolu la ma jox, loolu laa koy delloo. Moo tax su Balla Gaye amee combat, dinañ ma ci saaga ndey, dinañ ma ci xas, dinañ ma ci wax lu leen neex, mais ki ma àndal jaral na ma ko. Jaral boobu mu ma ko jaral nag moo tax ma gis ci moom lu ma doy ba tax ma jàpp ko, te Yàlla rek tax. Suñu ay diggante du diggante xaalis, du diggante yi xew léegi nga xam ne gloire moo tax, mais diggante la bu sincère. Affaire famille la, affaire nit ak rakkam la, affaire nit ak dëkkandoom. Ba Yàlla mi def tey ñu dem ba doom judd ci, mu jël doomam tudde ma ko. Kon su ma digganteeg Balla Gaye moom, ànd tuur wala ànd naan.
Diggante la bu Yàlla dogal boo xam ni liñ ci ñaan mooy Yàlla nañu Yàlla di suturaal, Yàlla duñu sàmm. Mais képp ku may jàppee sama diggante ak Balla Gaye affaire làmb, da nga xamul reconnaissance bi mu am envers man. Reconnaissance boobu laa am envers moom, parce que nit su bàyyee ñëpp, wóolu la, doyloo la, jox la boppam, da nga ko war a delloo li nga am lépp. Moo tax man ak suma famille ak sumay xarit ak sumay soppeek suñuy am di jàmm, ñu jël suñu lépp jox ko ko, te amuñu ci moom sago.
Bi mu lay tuddee xale bi boobu fekku la Sénégal. Nan nga jotee information ak nan la def ci yow moo boobu?
Waaw, information bi, sama doom bu jigéen bu ñu tudd Ndeye Ndiaye moom ma envoyé message ne ma félicitation, am nga turandoo. Bi ma ne am nga turandoo, sama bopp bi jaxasoo, xaw ma kan moom war a tudde doom, mun ma Balla Gaye. Effectivement, bi ma ko waxee boofu, def naa benn temps d'arrêt, ma ni man lan laa war a lebal Balla Gaye ba mu war ma tudde doom, parce que man habitude bi ma am, lu ma sëq ak nit ki ci teraanga ak lu mu mën a doon, dama koy fàtte. Su ma sëqee yow dara, Yàlla moo tax ma def ko, kon fàtte naa li ma def. Ma toog xalaat ni vraiment Balla Gaye a donné une leçon à tout le monde, parce que bu njëkk nit ñi dafa am fu ñu daan dëkkal mbër, am fu ñu daan dëkkal artiste wala vedette. Dañ daan wax mbër wala vedette wala star amuñu kóllëre, mais tey jàngale na ni nit ñi ci relation yi, comme ni ko suñu papa Gaston doon waxee, ñooy tuddante ay doom, suñu doom yi ñooy takkante. Kon relation yi dafa war a rafet, dafa war a nekk relation sportive, loo xam ni sport dafay boole, te Balla Gaye war na ni sport dafay boole, dafay créer mbokk, ndax nit bu la tuddee doom léegi ay mbokk ngeen. Su ma digganteeg moom léegi mbokk daf fi dugg, te lu ne mën na ci xew ci kaw jàmm ak teraanga. Ma am ci mbégte nag, am ci contentement, di ko ci féliciter, di ci féliciter jabaram, di ci féliciter ay mbokkam, di ko ñaanal Yàlla doom ji juddu Abdoul Aziz Sakho mu gudd fan, am ndey ak baay, te Yàlla may ko barke, incha Allah.
Lan mooy défaut Balla Gaye? Ak ñëpp am nañ défaut nag.
Waaw, nit ñëpp am nañ défaut.
Balla Nag moom défaut di amatul défaut waaye.
Waaw, défaut Balla Gaye bu njëkk, man Balla Gaye day màgg di gën a mûrir, mais bi njëkk mooy dama naan wax ni Balla Gaye, est-ce que xamoon na moom boppam kan mooy Balla Gaye? Parce que des fois da daan am ay combat yoo xam ni dara mënu ko ko may lu dul entraînement. Mu dëgër bopp trop ci côté boobu. Soo ko dee bu daan entraîné, da nga koy yee wala ngay dawal oto ñëw ba këram, fëgg ko, taxaw pour mu jóg dem entraîné ji. Muy tayeel, dafa demoon ba xamatul woon ndax moom xamoon na kan mooy Balla Gaye. Loolu mooy défaut. Bi mu demee ba conscient nag, ndax loolu lépp ci travail la bokk, nit ki da nga koy conscientiser, ñu xamal ko ni ko kat Omar, il faut nga xam yow yaay kan, jéem a xeex ak moom ci certains défauts. Am na yoo xam ne nag dafa biir néeg la, dafa biir kër la, doo ko mën a dévoiler, mais ci suñu wàllu management dañuy fexe ba défaut yi mu am ñu mën ko transformer en qualité.
Ndax suy am combat, yow yaay waxaale rek ñu ko fay nañ la temps, wala moom mu naan lii laa bëgg a bëri?
Balla Gaye, depuis ñu commencé collaborer, ma koy négocier le combat, musuma wax ni ma temps laa bëgg bëre, musuma wax tam sama xaalis lii laa ciy def, musuma wax ni ma jox ma sama xaalis. Balla Gaye musuma, du ma laaj sax ñaata lañ ñu fay. Depuis ma koy waxaaleel combat, musuma wax ñaata lañ koy fay. Man tam ci suma wàllu ngor, suma diggante ak moom, man musuma saraxe ginaar sax ñëw ni ko saraxe naa ginaar. Lépp lu ma koy defal dama koy def te Yàlla tax. Musul ñëw ma ne ko ci sa xaalis jël naa ci nangam wala nangam. Lépp lu may def dama ko def sama coobare bopp, te duma ko rendre compte, te duma ko bind, te duma ko tiire xaalisam. Xaalisam fële la nekk, moo ko moomal boppam. Li ma war sama digganteeg moom mooy su amee combat ma fexe mu am ndam.
Et ci préparation yi?
Préparation Balla Gaye, du ma ko wax sax lu may def, rus naa wax ko parce que awma ci moom sago, ndax confiance bi mu am ci man. Rus naa def ak moom sax comptabilité, xaalisam kenn du ko laal. Balla Gaye bokk na ci mbër yoo xam ni li muy bëre moom moo ko moom, mais liñ koy préparer ñun ñoo koy lijjanti suñu bopp. Waaw, parce que noonu la ñu wóoloo te noonu la ñuy àndee ak moom.
Dégg naa am na kër Ngaparou mu xamul fan la. Kër googu dafa jékki-jékki rek Aziz jënd ko, wala moom wala dafa bëgg foofu kër?
Waaw, xam nga nit sooy ànd ak moom da nga koy jéem a manager aussi. Balla Gaye Ci mbaaxu Yàlla, Yàlla dénk na ko teraanga suuf lu bari loo xam ne avant man may ñëw la am na ko. Yàlla may na ko ay terrain, am may ko ay kër fu xaw a bari ci Sénégal, parce que dama koy tooñ sax ni ko genre lébu nga, da nga bëgg suuf. Bi ñuy jël combat yu bari yi ñoon wax quatre combats, trois combats, dañ doon wax ni tey dama doon sacrifier Balla Gaye. Mais man, résultat bi nekkoon sama ginnaaw, damay wax le véritable combat, c'est le combat de la vie et après la lutte. Mbër sooy bëre war nga am patrimoine, am loo xam ne ëllëg soo tekkee sa ngemb, boo gëstoo gis ko. Te loolu ki ma ci jox exemple mooy Mohamed Ndao Tyson, suma xarit. Gars yi dañ doon wax toog na 10 ans daanuwul, daanul mbër, mais Tyson li mu daan moo gën daan mbër. Et 10 ans yooyu li mu ci réalisé, man gisuma benn mbër Sénégal tey bu ko réalisé ci wàllu nekk un opérateur économique, wàllu nekk un homme d'affaires, wàllu nekk vraiment un acteur économique, un chef d'entreprise. Loolu mooy le véritable combat, te loolu Tyson doy na ci exemple. Moo tax man sama manager ak Balla Gaye, dama bëgg mu am patrimoine, ëllëg mu nekk chef d'entreprise, ëllëg mu nekk un opérateur économique boo xam ni après la lutte su gestoo xelam day dal, ndax mbër yi daanoon Balla Gaye ci combat yooyu, li ci Balla Gaye réalisé, réalisé nañ ko ci. C'est ça mon combat. Les victoires sportives, c'est très important ci carrière, mais les victoires de la vie aussi, c'est important ci nit. Man sama wàllu management ak moom, foofu laa ko teg ba bëgg mu am ay réaliser ay këru Ngapparu, këru Dakar, ay immeuble. Balla Gaye war na mën a am lu nekk.
Kër gi moom moo la ko proposé wala yow?
Musuma proposé, maa ko xool mu jekk, man ko bëgg nga ko. Mun ma waaw. Ma ne ko man su ma koy jaay nangam laa koy jaayee, waaye soo ko bëggee nangam nga ciy fay.
Nga wàññi ko.
Presque la moitié, waaw, c'est normal, parce que su ma digganteeg moom du xaalis. Man li may def, li ma def ci Balla Gaye moo ëpp njëgu kër googu. Kon kër du dara, xaalisam la, ñaqam la, moo ko moom, ñu dugal fa xaalisam. Tey Balla Gaye, kër googu su ci bëggoon 300 millions, benn jour la mu jaay.
Defet yi mu am, ban moo la ci gën a metti?
Waaw, yi ma ci gën a metti nag du ci ñàkk, mais défaite bi ma gën a metti mooy bi muy perte roi des arènes digganteem ak Bombardier. Li taxoon mu metti ma mooy man maa organisé woon combat bi, mu defaloon ma ci teraanga. Teraanga bi ma ci defaloon mooy dañu dugg ci combat bi, dem ba ci biir làmb ji metti, mu wàññi cachet, mu dem bëre daanu. Man ci sama conscience, tout le temps je disais que ni est-ce que nekkul impact li mu wàññi xaalisam moo tax mu am jafe-jafe, je sais pas. Mais loolu mun naa wax ni sax mooy bor bi nga xam ne tout le temps dama koy bëgg a fay Balla Gaye te duma ko ko wax, mooy ma tëgg ko mu perte couronne roi des arènes. Daf mu metti intérieurement, daf ma metti. Moo tax su may dem ci ay mbiram, lu may def ci Balla Gaye rek loolu laay xalaat. Bugguma ko woon sax wax parce que loolu dama ko dencoon pour man, mais mooy défaite bi ma gën a metti.
Mooy défaite bi la gën a metti. Victoire mi bu la ci gën a neex, daa mel ni bii passé neex na la.
Waaw, bii passé challenge la woon. Xam nga Balla Gaye Tapha Tine, dañu waxtaan ak Balla Gaye ci ay combinaison, ni ko dem, ma ne ko defal choix adversaire, ni ko Siteu mi ngi fi, Eumeu Sène mi ngi fi, Tapha Tine mi ngi fi, defal sa choix. Mu ni ma dama war a def un retour gagnant, te su ma koy def waruma ko def ci lu yomb. Ma ne ko lu tax lu yomb? Mu ni ma nit sooy def retour da nga war a jël, da nga war a am challenge bu mag. Ma ne ko lan mooy challenge? Moom da ngay daan mbër boo xam ne ñëpp dañu yaakaar ni mënoo ko daan. Ma ne ko waaw, maa ngi lay déglu ba léegi, kan nga bëgg a bëreel? Mun ma sama xel ci Tapha Tine la nekk. Ma reetaan, ma ne ko Omar, gis nga Tapha Tine ci dynamique de victoire bi mu nekk? Mun ma waaw, gis naa ko. Man ko gis nga Tapha Tine ni mu toll? Mun ma waaw. Man ko gis nga Tapha Tine façon bi muy bëree? Mun ma waaw. Mun ma loolu lépp laay bëree. Mu waatal ma nag ni ma moom mooy gën a yomb ci suma combat yi, moom laa gën a mën. Ma ne ko mais est-ce que xam nga bëre Tapha Tine li muy laaj? Mun ma waaw. Man ko mun ma lu muy laaj? Man ko foog nga joxe sa bopp, entraîner. Omar, combat bi mun naa ni 90% ci lu ñuy def ci combat bi ci entraînement lañ ko war a tënk. Ñu toog waxtaan, ma ne ko nag mun naa accepter Tapha Tine de, parce que yow waroo amaat défaite ci défaite nga jógee.
Mais il ndax accepté nga def INSEPS? Programme bi moo doon mu def 6 mois à l'INSEPS. Comme moom dafa xaw a bañ INSEPS tuuti, ma ne ko 6 mois yoo xam da ngay tëju, doo génn. Mu ne ma noonu nañ ko wàññi 3. Ma ne ko 3 mois doyul, nañ dem 5. Ma ne ko doyul. 5 mois lañ amoon programme, mu def 4 mois et demi. Ma ne ko soo accepté loolu, mun naa dugg ci combat bi. Mu ni ma waaw. Képp ku ma waxtaanal ci combat Tapha Tine Eumeu Balla Gaye, nga ni non non non, bu mu def loolu, na jël Siteu, moo gën a oyof, moo gën a nàngam. Man leen Balla Gaye challenger la, mais ñun tam dañu war a nekk challenger, nañ jël combat bi gën a métti. Te tout le Sénégal, ñu ëpp ci amateurs yi mosuñu woon xalaat ni Balla Gaye mun na def performance boobu. Ñu jël ko nag, moo tax victoire boobu victoire challenger la woon. Victoire bu amoon solo la woon, boo xam ni place bi mu bëggoon a ñëw tey, ndam bu mel noonu rek moo ko mënoon may. Ñu ci itam remercier waat Tapha Tine ci gentleman am, ci sportif am, ndax moment boobu moo gënoon Balla Gaye position. Bari na ñu doon critiquer di wax ni warul bëre ak Balla Gaye parce que moo ko gën position, mais mu accepté ko sportivement, ñëw bëre ak moom, Yàlla may Balla Gaye ndam. Moom tam c'est à féliciter et à encourager, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah, loolu am na solo. Léegi nag ñi ngi xaar ñu ni comme léegi mooy empereur, te moom dana dafa bëgg a teg fii empereur bi, teg fii couronne bi. Léegi nan nga def, Aziz Ndiaye, pour loolu am?
Non, y a pas de problème.
Parce que Aziz léegi nekkatul promoteur, dañ ko wax te du nekkatul promoteur.
Waaw.
Baye mooy promoteur.
Waaw. Man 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 sama mission ak Baye sax léegi, comme ni ma ko waxee sax, dama koy tooñ ni ko actuellement nag je sais que je peux me retirer.
Parfois mën nga ko jàppale ci
Ànd naa ak yow, ñu guerre guerre bi, xeex xeex bi, samp Albourakh ba mu taxaw. Léegi may ma ma delluwaat sumay activité. Mu ne boo gisee bugguma sax wax ci affaire làmb lu bari, dama bëgg retirer wu, delluwaat ci suma liggéey, ndax li gënoon a métti def nañ ko, fexe nañ ba Albourakh implanté wu na, te c'est pour l'intérêt de la lutte. Ah, politique bu Albourakh, bu ko nit ñi comprendre, mooy dafa ñëw pour créer une révolution dans la lutte. Fexe na ba yenn mbër yi di am benn niveau de cachet bi, suñu bëree ba pare mën a jariñoo li ñu gagné. Mbër mu daan am 1 million, nga fay ko 4 millions. Ku war a bëre 5 millions, nga fexe mu am 20 millions. C'est une révolution. Boole ci fexe ba combat yi muy nekk ay plateau yu exceptionnel. Dootul nekk rek un combat vedette, mais day nekk des combats yu mag, ay combats spéciaux, combats yu dëgër yoo xam ni vraiment day permettre amateur bi ba pare làmb amaat beneen niveau. Loolu rek moo doon le combat. Moo tax ma ne ko bàyyi, su ma sañoon nga may ma ma retiré wu tuuti, bàyyi la nga doxal, ndax mokkal nga, moo ma gën a aay, moo ma gën a mën, moo il est actuellement, il est performant, ñu bàyyi ko mu doxal liggéeyam. Balla Gaye nag, adversaire am warul jafe, parce que Balla Gaye, il fait l'événement, te Balla Gaye aussi itam fait partie des lutteurs yi nga xam ni ils font courir les sponsors, ils font marcher le pay-per-view et ils font du spectacle. Combat am, amateur yi ñoo ko soxla, waa làmb ci boppam sax ñoo soxla combat am. Donc nag adversaire bi, y a pas de problème. Et ñi fi nekk aussi ñi ngi bëre, que ça soit muy Eumeu Sène, Modou Lo, Siteu, il y a d'autres combats qui sont possibles. Et si un combat qui se présente pour l'intérêt de la lutte, nous sommes preneurs, amuñu ci problème.
Baye mooy promoteur, mais nee na moom combat choc la bu lay tëgg.
Waaw, Baye moom combat choc la bëgg. Combat choc nag, xam naa ne ku ko bëgg moom, combat Eumeu Sène Balla Gaye choc la, mais combat jànq tam Balla Gaye Siteu combat la. Revanche Balla Gaye Modou Lo, si les deux camps l'acceptent, combat la. Mais ay choc la, parce que c'est des combats yoo xam ni ça fait vivre la lutte. Un combat de Balla Gaye dafay dundal làmb. Adversaire bi nag du poser problème, parce que ñi bëgg bëri ak moom bari na. Lenn rek lay déplorer: pourquoi yeneen promoteurs yi xalaatuñ ñu ñëw war nañ mën a tëgg Balla Gaye? Bien vrai que Albourakh am na option, mais ñeneen ñi aussi nañ xam ni Balla Gaye n'est pas en exclusivité avec Albourakh. Ubbil nañ leen bunt yi ñu ñëw, parce que man dama gëm ni làmb li koy doxal, Albourakh day def wàllam, keneen ak keneen def seen wàll. Bu ñu gëm ni rek Balla Gaye dañ ko tënk wala dañ ko tëj, nekkuñu foofu. Balla Gaye est open pour tout le monde. Ku ko bëgg a tëgg, ñëwal nga tenter sa chance, su ngeen d'accord mu bëreel la.
Fi may jeexale ak yow, mënu ma la ko bañ a laaj, parce que laajoon naa ko bàyyi sax, parce que combat royal bi, gars yi parfois nga gis ñu taf sa photo, parfois ñu croyé la, ñu ne Aziz Ndiaye day xeex.
Waaw.
Baye wax na relation yi ngeen am ak ki nga xamante ne moom Modou Lo, mais nettali ci gémmiñu borom.
Waaw, xam nga tey ñii di wax loolu, boo demoon laaj ko Modou Lo. Modou Lo, on s'est connu bi may année yi may Modou Lo, raar na benn combat rek lay bëre muy mook Balla Gaye, Du ñu gis, mais rare na combat bu Modou Lo di am te duñ ko jàppale moralement wala financièrement wala leneen, parce que Modou Lo suñu nit la. Man, Modou Lo bi may xamante ak moom, Modou Lo combat bi ngay dégg moom Bouba Diop, man maa ko tëggoon. Modou Lo Eumeu Sène, man maa ko tëggoon. Modou Lo Alioune Seye 2, man maa ko tëggoon. Combat Modou Lo yu bari, man maa ko tëggoon en tant que promoteur. Modou Lo, man maa ko njëkk a fay 140 millions ci làmb par amour, parce que relation bi ma am ak moom. 130 millions su ma juumul digganteem ak Eumeu Sène. Amour bi ma amoon ak moom, xaritoo bi ñu xaritoo. Modou Lo mënuñu gisee te taxawuñu bëree waxtaan leneen, sama waay la quoi.
Am na bu ma ci fekk.
Mais ñi nga xam ne nii tey nag xamuñu, dañuy yaakaar ni damay aw ma jot boobu, aw ma jot boobu. Billaay wallaay, j'ai pas de temps. Yàlla mi ma tim nit sax moom may fàttali la date du combat de Modou Lo. Aw ma jotu sax concentré wu naan na kii daan wala kële daan, taluma ko sax. Modou suma xarit la, suma nit la. Wax naa ko ay nit ni leen nit nan la mun a jële nit jox ko produit mu koy publicité, ngay wàññeeku di ko xeex. Kooku su daanoo, sa produit mooy daanu di. Xaw ma ci benn benn leneen. Mook Siteu, c'est un excellent combat. Nañu ñaanal jàmbaar ñu réussir seen événement bi, parce que c'est des jeunes ambitieux. Jàmbaar ñu bugg a liggéey lañ, ay jàmbaar lañ comme ñu leen ko mën a waxee. Nañ leen ñaanal ñu réussir seen combat. Ils ont un excellent combat et moi je fais un appel solennel à tous les annonceurs et sponsors: nañu jàppale jàmbaar, accompagner leen. Combat bi sera wala fera partie des combats les plus populaires en termes de nit. Dafay fees del, mais làmb fees rek doyu ci, pay-per-view rek doyu ci. Dafa am un autre volet qui est important, muy le volet sponsoring. Nañ leen jàppale, accompagner leen. Man de, à mon niveau, suñ ma seet si woon, lu j'adore mën wala lu mu am ci budget, il va les accompagner. Man awma ci problème, parce que c'est le sport qui va gagner, c'est la jeunesse. Donc c'est un excellent combat et on le souhaite bon vent et ñu ngi leen di ñaanal que le meilleur gagne.
Boo gisee Boo gisee say photo ci affiche yi nag, loolu lu mu lay def?
Non, y a pas de problème. Man boo des fois nag ma woo ki ko dugal ni la nag dindil lii parce que rafetul. On peut faire la promotion d'un combat sans bañ ci impliquer ñu ci bokkul. Des fois nag peut-être que su fekkee ni image Aziz dafay Day jaay, gars yi dinañ ko ci dugal.
jaay.
Mais bu ñu fàtte ne am na inconvénient, parce que su ma ay doom mën nañ lire. Boo dugalee seen photo papa, ñoom dañuy toog ci kër gi di lire commentaire, nga saa kii saaga seen papa, kii wax leneen du leen neex. Mun nañ ko jaay ci beneen anam bu dul wax ni kii day xeex kii wala day xeex kële. C'est un bon combat, le meilleur va gagner, mais je sais que le meilleur va gagner et le meilleur nag Yàlla moo ko xam.
Kontaan naa ci yow bu baax.
Macha Allah.
Nga bëgg seetaan combat royal bu nar a neex, gaawal gaaw jënd sa code pay-per-view ci seeni site seen affiche.com wala gfm.faygaaw.org, wala boog nga topp tegtali roi des arènes bi ngir mën a am sa code. Jëlal gaaw sa téléphone portable, daa ji tijji sa appareil photo, scanner QR code bi nekk ci suufu écran bi. Combat royal bi di bés bu kenn warut a wuute.